Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku doon laajte Faali Ngoye ngi ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Journal boo yër fekk fa Abdoulaye Wade, góor gi partout. Ubbi L'Observateur. Njiit réewum Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade, ca Versailles ga mu nekk fa la defee ab déclaration di xam la ne bésub 24 ci weeru février gi ñu ne dañuy amal ay élection présidentielle ci réewum Sénégal, bés boobee ay élection da am ci réew mi. Abdoulaye Wade nee na dina ko deewoo, dox ci, wax ci, def ci kemtalay kàttanam ba bésub 24 février kenn du génn ci réew mi di woote. Li tax Abdoulaye Wade bëgg a doxalee noone, nee na moo di processus électoral bi, di yoon wi ñu war a jaar ba yegg ci élection, ni ñu ko defee ci Sénégal jaarul ci yoon. Abdoulaye Wade ne gaañ yi dañu fee nekk di saale rek naan dañuy politique ak campagne, waaye Macky Sall def na élection ba noppi ba tey ay résultat am. Dafa bëgg gagner élection yi ci premier tour bi ak 55% wala ak 60%. Jiital Parti démocratique Sénégal gi ne ca déclaration ba li ñu bëgg a def ci réew mi ay élection programmée la. Macky Sall am na li mu bëgg bu yàgg ba mu génnee Karim Wade, Khalifa Sall ci wote yi, ndax xamoon na xel ne ñaar ñooñu rek ñoo ko mënoon a sonal, ñoo ko mënoon a indil ay ñool ñool ci élection yi. Les Échos nañu tëlli mag yamut ak bëreeti gone. Abdoulaye Wade def na déclaration ca Versailles ga ca France, wax na ci wote présidentielle yi 2019 yi, wax na ci tolluwaay démocratie ci réew mi, wax ci gestion familiale ba ci justice bi mu jàpp ne dañu koy manipuler, di ko diri ak di ko wat ci réew mi. Yéenekaay bi bind ne Wade songe na, dóor na ba noppi di dànkaafu Macky Sall. Nee na ko askanu Sénégal askan lañu wu bëgg jàmm, waaye bés boo leen woowee ci fitna da nga ko doy li sëkk. Ñeme nañu fitna te xam nañu fitna. Direct Info nañu borom soppi di Abdoulaye Wade assommé na opposition bi, wax na ne jàppalewul benn candidat. Le Quotidien nañu Wade sabotage lay jàppale, ci tànki salfaañe woote yi ci la nekk, santul kenn mu wooteel kenn, waaye nee na 24 février ay élection du am ci réew mi. Am na lu mu nar nas ko bésu wote yi ngir nit ñi bañ a génn seeni kër dem di wote ji. Sàkku na it ci ay alliés ñu àndandoo fexe xeex ba ñu taxawal ci réew mi ab commission nationale de transition démocratique, ndax ni ñu bëgg a organiser wote présidentielle yi 2019 yi ci gis-gisam jaarul ci yoon. Réew mi Quotidien nañu njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade doggu na ci ay élection bañ a am ci réew mi. Vox Populi nañu ab plan de guerre am la nàmm ba mu mat, mu na si pexem ba mu jàkk ngir ay woote bañ a am ci réew mi. Plan de guerre bi ci ñett la ko tënk. Nee na pàcc bu njëkk bi dinañu ko def fii ak 23 février, ñaareelu pàcc bi bésu 24 février lay doon, ñetteelu pàcc bi ginnaaw 24 février. Ci yoon woowee la ñuy jaare xooli juróomi candidat yi ci campagne électorale bi. Yëral xët mu njëkk Soleil national. Candidat Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall ma nga woon ca Ross Béthio, ca Dagana ak ca Podor. Journal bi nañu foofee fépp jàmm la fa dégg, tapis rouge lañu ko fa lalal. Idrissa Seck moom ma nga woon ca Kaolack, wane fa dogoox gëm ak yéene gu mu am ci ne dina gagné élection yi ci premier tour bi. Maître Madické Niang ca Matam la yemoon, sàkku fa sax ak yamale ci dëkk yi nekk ci réew mi. Professeur Issa Sall moom ma nga woon ca Mbour, gise na fa ak mool ba dig leen ne bés bu faloo dinañu xoolaat accord de paix yi. Ka ca des di Ousmane Sonko, Soleil national nañu ma nga woon ca Kaffrine, fa la ñaawloo song gi ñuy song ay militangam. L'Observateur nañu yamu ca moom Ousmane Sonko ne xam le ne léegi dootuñu mayeti kenn ñu jóg di leen song, ku leen dóorati dinañu fayu fu mu yam neex. Idrissa Seck, L'Observateur nañu moom ba muy campagne démb ba jaar ca Gossas, dëkkub Mahammed Boun Abdallah Dionne, sànni na fa Boun Abdallah Dionne doj wu rëy woo xam ne heure bu Boun Dionne demee Gossas dana ko fa fekk. Ni Idrissa Seck dafa taxaw ci digg mbooloo mi ne leen dégg naa premier ministre Gossas gi la dëkk, ndax xam na ne hôpital bu Gossas bi amul ab gynécologue. Yeneen i candidat ci beneen yéenekaay bokk na ci Macky Sall ci Rewmi Quotidien. Journal bi nee nañu dig na waa Ross Béthio ab pont ba noppi digg na ne it ne dinañu ubbiwaat Sogas. Maître Madické Niang moom it ci Rewmi Quotidien muy xam ne ne Macky Sall gorewul, ne bu gore woon askanu Fuuta duñu sonn, Fuuta du dellu gannaaw, waaye Macky Sall fayul naar bi xoromam. Libération mel ne ku naan ñu moom maître Madické Niang amul lu mu wax, ndax démb ba muy campagne ba yegg ca Matam gisul picc, ay garabi kese ñoo ko teeru. Amadou Ba ak Marième Faye Sall ñoom Libération nee nañu xar nañu Parcelles Assainies ñaar démb. Ubbil yéenekaay bi, première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall moom it ma nga ca campagne ba, Parcelles Assainies la taamu tàmbalee fa. Délégué général bu Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru moo ko dalal. L'Observateur nañu duo Amadou Ba Marième Faye Sall yëngal na Parcelles Assainies. Woykat bii di Ouzin Keita yëngal na meeting bi waa PUR doon def démb. Bi leen L'Observateur, waa PUR ñoo invité woon Ouzin Keita ci seen meeting ba. Ouzin dem jaawale meeting yi, yaakaar ne Macky Sall mooy meeting, tax mu yéeg di fa way Macky Sall. Journal bi nañu ca lañu ko boolee moo ki bëri góom bërëng leen ñu wàcc.
Waaw, turandoo karo bu baax. Nu.